Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, premier combat de la soirée. Premier combat de la soirée mi ngi noonu. Premier combat de la soirée mi ngi noonu, Ndiol Morolan la ak kii di Lat Dior. Waaw, Lat Dior. Lat Dior la ak Boy Morolan. Ndiol Morolan ak Boy ak Lat Dior. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. La kii di Lat Dior mi ngi jógee ñàkk rob. Kii di Ndiol Morolan mi ngi jógee écurie Rebeuss. Ndiol Morolan Rebeuss la jógee. Combat bi dem na, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Arbitre bi génn na seen diggante, ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo. Lat Dior. Lat Dior ak Ndiol Morolan ñu ngi jàkkaarloo ci biir géew bi. Booboy premier combat de la soirée, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante sama gars yi, tey le dimanche 20 février 2022. Ñoo ngi au stade Iba Mar Diop. Le promoteur Fallou Ndiaye à la tête de la structure Ndiaye Production moo organisé grand combat bi diggante Dab Daan la ak Mor Kankang. Attention, Ndiol Morolan mi ngi dox ci kawam. Ndiol Morolan mi ngi dox ci kawam, attention, dugal na coup. Attention, jëli na ko. Rofoo nañu, rofoo nañu, rofoo nañu. Ndiol Morolan ak kii di Lat Dior rofoo nañu. Ndiol Morolan moo ngi lu weex li. Lat Dior moo ngi lu Lagos bi. Waaw. Attention, Lat Dior, Ndiol Morolan. Ndiol Morolan moo fi jàkkaarloog Lat Dior sama gars yi. Booboy premier combat de la soirée. Comme ni ma leen ko waxee, tey le dimanche 20 février 2022, ñoo ngi au stade Iba Mar Diop. Le promoteur Fallou Ndiaye à la tête de la structure Ndiaye Production moo organisé. Waaw. Ndiol Morolan. Ndiol Morolan ak Lat Dior ñoom ñoo fi jàkkaarloo. Lat Dior ak Ndiol Morolan ñoo fi jàkkaarloo. Lat Dior face à Ndiol Morolan. Lat Dior face à Ndiol Morolan. Ndiol Morolan face à Lat Dior. Lat Dior face à Ndiol Morolan. Ndiol Morolan face à Lat Dior. Booboy premier combat de la soirée. Pendant ce temps, Assane Sakho Dior mi ngi waaj a tuus. Attention. Attention Lat Dior. Attention Ndiol Morolan. Ndiol Morolan face à Lat Dior. Waaw. Pendant ce temps, Assane Sakho Dior mi ngi tuus. Assane Sakho Dior, l'adversaire de Kewel, mi ngi tuus. Waaw. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Combat bi mi ngi commencé tirer en longueur. Lat Dior, Ndiol Morolan. Lat Dior mi ngi jóge Ñakkorop. Waaw. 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 Lat Dior, Ndiol Morolan. Combat bi mi ngi commencé yàgg, mi ngi commencé tirer en longueur. Waaw. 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 Ndiol Morolan mi ngi noonu. Waaw. Waaw, Ndiol Morolan la. Combat bi mi ngi commencé yàgg nag. Mi ngi commencé yàgg de. Waaw. Waaw.
Combat bi mi ngi commencé yàgg nag. Combat bi mi ngi commencé yàgg de. Waaw waaw. Combat bi mi ngi commencé yàgg diggante Ndiol Morolan. Ndiol Morolan bu écurie Rebeuss ak kii di Lat Dior bu ñàkk rob. Combat bi mi ngi commencé yàgg. Mi ngi commencé yàgg. Kon waaw waaw. Ndiol Morolan moo fi jàkkaarloo. Ndiol Morolan moo fi jàkkaarloo ak Lat Dior. Ndiol Morolan moo ñu woon ginnaaw noonu, moo ngi lu weex li. Lat Dior moom moo ngi Lagos bi. Attention, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, Lat Dior daan na ko, Lat Dior daan na ko, Lat Dior daan na ko. Le poulain de Scorpion bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, daan na Ndiol Morolan jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante, daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Ndiol Morolan daanu na, Lat Dior daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Lat Dior mi ngi noonu, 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 wane na boppam, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy. Scorpion mi ngi jubilé, Scorpion mi ngi jubilé. Lat Dior daan na Ndiol Morolan ndeysaan. Ndiol Morolan mi ngi siisu, Ndiol Morolan siisu na. Cheikh Diaw dem na jëli ko ndeysaan. Ndiol Jamono dem na jëli ko ndeysaan. Nangul, nangul rakk ji, nangul, bul siisu, bul siisu, nangul. Bëre nga ba dee waaye daanu nga ndeysaan. Ndiol Jamono jooy na, Ndiol Jamono jooy na ndeysaan, xaritam moo daanu. Ndiol Jamono jooy na, Ndiol Jamono jooy na, xaritam moo daanu ndeysaan. Ndiol daanu na. Waaw waaw, looloo nekkoon premier combat de la soirée, looloo nekkoon premier combat de la soirée. Kii di Lat Dior moo fi daan kii di Ndiol Morolan. Waaw waaw, sama gars yi, loolu mat na. Ndiol Morolan moo fi jàkkaarloog Lat Dior. Ndiol Morolan moo ñu woon ginnaaw noonu, moo ngi lu weex li. Lat Dior moom moo ngi Lagos bi. Attention, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, Lat Dior daan na ko, Lat Dior daan na ko, Lat Dior daan na ko. Le poulain de Scorpion bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, daan na Ndiol Morolan jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante, daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Ndiol Morolan daanu na, Lat Dior daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Lat Dior mi ngi noonu, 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 wane na boppam, bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy.